Jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoomati mbégte, kontaan ma baax a baax, ñoomati mbégte bu baax ñëw seet si ki nga xamante ne mooy 5 tonnes, xale bi, ah dof bi ñu fekk si tamit. Mais 5 tonnes, temps yaa ngi ci dara de.
Aw maa lay wax, maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire présenté woo loolu, di bëgg dof yëpp, di bëgg àdduna, di bëgg xam sama mbokk yi, di sant tamit suñu waa daara, ndax chaque jour damay def interview ñi si wax affaire yooyu noonu. Xam nga maa ngi leen sant bu baax a baax, surtout ñi ma jàngal ba ma wàcc alxuraan ba bind ko. Xam nga ndax ëllëg man imaam laa war a doon suma màggatee, incha Allahu rabbi.
Kuy doon imaam?
Barke Serigne Saliou, man suma màggatee, incha Allahu rabbi, imaam laay doon. Man boo ko mag mbër yooyu nga xam ne bu ñu màggatee dañuy toog si jataay di karam palaat di nekk ay sëriñ tareex de. Man suma màggatee damay nekk imaamu jàkka, barke alxuraan. Oui, ah imaam li koy def lépp mu ngi ci man. Du ma tux, du ma naan, du ma laal jabaru jàmbur, du ma njaalo, du ma fen. Loolu mooy rôle imaam te du ma ko def.
Dëgg la 5 tonnes, mais tey dafa mel ne da ngay préparé li la di combat la ngay préparé combat.
Waaw, ñun ñu ngi si rek, ñun ay jeunes la, man nii laa ma sa nekkee. Man damay entraîné, xam nga. Waaw, damay entraîné, comprendre nga, chaque jour su ma xëyee damay def si géej, xam nga, bëccëg gi ma def salle, xam nga, ngoon gi ma contact. Tey dama génn sax, moo tax ma ñëw salle heure bi quoi. Waaw, dama dem
sëriñ amoo combat entraînement métti lan la?
Waaw, mais ay jeunes lañ te xam nga boo waxee ñu ne 5 tonnes, xam nga tey fii ñu bari dañuy bëgg di nokkatu te loolu du ma ko nangu. Xam naa am na ñoo xam bu ñu tase woon ma xam naa dañ jéem a teg seen baxan te géejaa boo fa dëggee da nga war a am doole. Waaw kii, waaw, loolu dafay am, boo fa dëggee fa amul doole boo loolu de. Waaye mais doole nag boo tasee gars yi si géej bu ñu la xullee nga xulleen dañuy delloo avance, mais buñ la gisee buñ la moo loolu dañ lay yab de. Man du ma kenn du ma dugal ci yooyu.
Bala gars yi ñëpp des fois noggatu ni tànc la escanté la.
Non, gars yi boo néewee doole dañ lay jéem a noggatu, man kenn du ma noggatu. Même booy contact ak ñoom sax, boo néewee doole dañ lay wan ne ay comme dañ la soxore, mais boo amee doole comme ñoom koo ci mbëkkanteel duñ la soxla contact, barke alxuraan, waaw.
Parce que ñu bari dañu abu mooy jël 5 tonnes muy wax lu ko neex nit ñi, mais.
Non, man waxuloo ma, maay wax la sama bopp. Yow da nga yor sa micro dama dégg, mais man li ma sentir laay wax, te lu ma wax lu may wax tamit kul xaq wala kan moral laay waxee, sama traay bàmmeel laay waxee quoi.
Mais barki démb noo gisee woote bi nga xamante ne kii woote na ko Lat Diop, ñu woo mbër géej waay yëpp fële centre sauvegarde, gis nañ fa mbër yi ñu bari nag ñëw nañ teewlu li nga xamante ne ci woote boobu noonu. Lan ngay wax ci loolu? Loolu am na beneen couleur bu muy defaraat géej waay wala?
Ah, sama yoon nekku ci, yëguma ko, fekke moo ko, loolu ñoom la intéressé, ça ne intéresse pas ñoom. Da nga naan ñoom si ñoom la, bu yëguma ko, si yow laa ko déggee. Bu doo am na it comme ñoomu neen la quoi, comprendre. Kon jotaayu duur maan la woon.
Ah, affaire guy gi mu ngi fa.
Waaw, yëguma ko, bu fa guy gi nekkee yëguma ko, sama yoon nekku ci, na fa guy gi nekk, man kay damay sentir la.
Mais amoo ci benn xalaat ci ndaje moomu, woote boobu noonu, ñu waxtaan ak xale yi, defaraat làmb seen diggante yéen ak seen grand frère?
Sama yoon nekku ci, man mënoo ma génn ci làmbu Géejawaay, man Géejawaay ñëpp a ma xam. Kon comme que woowoon ma, waxul ma ko, sama yoon nekku ci.
Mais amoo leen loo ci message boo ci lancé?
Aw ma ci question.
Ci kaw loolu ñu ñëwaat ci làmb, waxtaan ak tamit ci li nga xamante mooy ci mbirum làmb. Keroog ko gis nañ tamit li nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye mu def lu rafet, initiative bu nice ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye magam. Mu nekkoon depuis seen i baay ñoo doon ànd, mu gis ñaari rakkam yooyu seen diggante am na ñagas-ñagas, mu dox si tànku jàmm, mu nekk lu ànd rafet, lu nice. Tey loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu Aziz moom sunu sama papa la, sama xarit la, nit ku baax la vraiment. Damay dem ba Albura xam muy def ak man ay teranga yu bari, comprendre nga. Sëriñ bu moo may tey kilim nii, ab Aziz Ndiaye moo tax ma xam ko, moo may kilim, barke alxuraan, kilim bu mag, sëriñ bu borom bitig Samson. Xam nga Aziz Ndiaye li mu def noonu dëgg la, def na lu rafet, loolu c'est noble la, dañ koy xaar ci moom. Mais pour man dëgg la, Géejawaay la dëgg, war na jóg ci 100% Géejawaay, mbëri nu ñu soxorante, àndatuñ, iñaanante, xam nga affaire foncalaire yi ñu wane te nekkul ci ñoom, loolu moo ëpp importance pour man. Li muy def noonu, li mu def noonu, xam nga ñaar ñu xuloo mu jubóole leen, tiyaaba magu ko, comprendre nga, yaa ngi dégg. Mais li ëpp solo mooy pour man war na dox au cause de Géejawaay, xam nga mu fexe Balla Gaye 2 ak beneen bi dëkk fële ak guy gi, ñoom ñëpp ñu booloo doon benn, yaa ngi dégg. Waaw, loolu daal moo ëpp importance quoi.
Waaw, ñu booloo ci bonne façon anime.
Waaw, booloo mooy ñu boole tappe xol yi. Xam nga tamit góoma ne ànd 100% mën a amati Géejawaay, mais ñu booloo, kenn ku ne yéene sa bopp jàmm ak salaam, même booy tokki sa coin nga nekk sa jàmm sa salaam. Ñu bàyyi soxorante bi, bàyyi liggéeyante, bàyyi iñaanante pour jàppalante, pour kenn ku ne nekk sa yoon. Xam nga loolu mën pour man Aziz Ndiaye war na cee mën a def de la part moom monument la. Xam nga moom tamit. Et puis tey li nga xam ne mooy jubal ay nit, Yàlla may na ko mooy xaalis. Comme moo nga wuyu am na xaalis, xaalis moom boo ko amee loo bëgg Yàlla day jàpp. Xaalis dee rek la mënta jënd dee. Mais Balla Gaye, Aziz Ndiaye su ko neexoon tey tey guy gi ak beneen bi ak Balla Gaye ñoom ñëpp toog reerandoo tey. Bu ko neexoon tey tey beneen bi dëkk fee ak guy gi ak Balla Gaye.
Bu beneen bi laa bëgg xam kan la.
Bu ko neexoon ñoom ñëpp.
Fii la de guerre moo fi ne, guy gi, Balla Gaye, Sa Thiès, ñoom ñëpp.
Aziz Ndiaye bu ko neexoon tey tey ñu reerandoo, barke alxuraanu kan, su ko neexoon ñoom ñu bokk benn nekk un mois, ndax xam na xaalis, xaalis baajo bi moom lu mu mënul amul, dee rek la mënul. Waaw, kon xam nga loolu ñu ngi koy xaar si moom quoi.
Comprendre nga? Pas ñoo xam ne dañuy ñëw pour bëgg benn affaire moo tax ñu ko vocaliser wu pour ci benn action pour naan ay dañuy jubóole mbëri. Loolu am na yoo xam ne boo ko defee tamit gars yi dañuy lekk sa xaalis, xam ne du dëgg si ñoom. Mais Aziz yàgg na ak ñoom, Aziz am na ay pexe yu mën a jubóole gars yi. Kon waaw, kon ñu ngi koy yaakaar si loolu noonu di ko ci séentu, xam nga. Waaw, foofu laa teg quoi.
Kon seen ndaje boobu nga gis bi am barki démb bi, xaw ma keroog fële ca fële centre sauvegarde, ndajem politique ngeen ko jàppee?
Non, seetaanu ma ko, sama yoon nekku ci. Boobu moom mënu ma ci wax, lu ma seetaanu mënu ma ci wax quoi. Comprendre nga? Bu ma ko yëguma ko, xam nga, sama yoon nekku ci. Daje boo fi gis daal daje ab millier xaalis doo nga lay boole gars yi. Mais li ma la mën a wax mooy dama ne la Géejawaay am na lu ñuy xaar si ñoom, pas ay nekk fi di iñaanante di soxorante, waaw.
Dëgg li nga wax ni lu am solo la ci sa côté, mais dañuy waxtaan li nga xamante ne ci côté yeneen ak yeneen et cetera. Mais ëllëgu Géejawaay ci làmbu lan la, 5 tonnes?
Ëllëgu Géejawaay mooy ñu bàyyi iñaanante bi, bàyyi soxorante bi. Kenn ku ne nga gëm sa bopp, ñaanal ko li nga yéene sa bopp nga yéene ko kenn. Mais loolu moo fi amul pour l'instant, amul Géejawaay. Xam nga, iñaanante nañ, soxorante nañ, comprendre nga? Xam nga abu, man damay toog ba benn essence sax damay toog man xoola, billahi wallahi wa taala, dama naan am na yoo xam bu si nit ñi yemee sax dañuy yëpp Géejawaay quoi. Abu, doomu aadama war na jomm sax, barke alxuraanu karim, dem di jóg di wax ci sa moromu nit loo xam lu ñaaw, wala nga dem ci sëriñ di ko def lu ñaaw. Réew moo tollu foofu. Abu, gis nga li ngay liggéey jàmm wax, liggéey ko sa adversaire, comprendre nga, wala nga liggéey ko sa bopp nga yokk dem ca kaw. Mais ana iñaan? Iñaan pour lan? Xam nga, iñaan baaxul quoi. Te xam nga abu, gis nga doomu aadama bi ko Yàlla di bind fekke woo, bi ko yaayam di nàmpal fekke woo, xam nga, lépp loo xamante ni suñu borom def na ko si moom fekke woo dara, nga jekka jara gis ko mu xama mu am 12 ans wala 15 ans tàmbalee nekk si àdduna, nga gis ko muy bokk yow milieu bi di nekk si activité am. Kon man pour man kooku noonu bu fekkee moo yéenewoo ko jàmm sa abu, mu war nga mën a toog bul def si moom dara. Xam nga la def, toogal ki sa koy nekk sa jàmm. Te xam nga abu, gis nga boo toogee nga ne 5 tonnes dama koy liggéey, 5 tonnes dama ko iñaan di wax si moom lu ñaaw, barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi da ngay dellu ginnaaw. Ndax xam lu tax 5 man sama bopp laa ko jàpp man, ndax man chaque jour bu ma xëyee fu ma dégg sëriñ bu baax dinaa fa dem ñaan la pour ku ma liggéey mu dellu ci sa ginnaaw. Comprendre nga? Man ku ma liggéey barki alxuraan dinaa taxaw ci sa bàmmeel, man loolu laa gëm. Comprendre nga? Mais dafa am ses yoo xam boo ko gis da ngay mujj da ngay ba àdduna xam ne lii dafa wala milieu làmb bu bëggee dafa nekk milieu boo xam ne barki Seydina Mohamed am na ñoo xam ne moom jërul sax ñuy toog di julli. Xam nga yow fekk koo xam ne seexoo ak moom dara, boo ko moom nday bay bokku leen dara, ngay dem di ko liggéey pour lan? Mais Géejawaay ñun ñu ngi xaas ñun leneen, xam nga, pas ay liggéeyante ay soxorante yooyu dañ ko dépassé, ñu ngi ci beneen dimension waaw.
Jërëjëf 5 tonnes, comme ci li nga wax léegi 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 nii ci taxawaay Géejawaay, mais boo xoolee monument yi ñi nga xamante ñooy Géejawaay ñi ngi rassemblé di defar xale yi.
Kan la ci?
Ah, monument yi.
Ban monument?
Kan mooy monument Géejawaay?
Waaw, ban danga may wax, xam nga man dooma cuut cap rek may wax ma wax la.
Mais kan mooy monument Géejawaay jamono ji ñu toll? Kan ngeen gis ngeen kii?
Monument Man gi monument la.
Kan ak kan? Ay monument.
Go ah oui, man mu ñu ma génne monument, ñoom ñëpp mën naa leen di jàngal alxuraan te boo loolu. Ah oui, kenn ku ne li nga mën rek a def.
Liir jaan nag.
Non, liiru maa gën a jàngal alxuraan te liir bu toogal du bu timis jotoon maa koy jiite, liir ba mën a jiite. Liir ba mën a jiite, liir ba mën a jiite. Ah non, daa liir.
Liir mooy monument.
Waaye yow liiru daf maa mën a jiite yow, waaye yow liiru maa la gën a jàng foofu doo tus nga xamal lan. Waaye du dara.
Liir.
Waaye yow du dara nga xamal lan. Non, grand baax la nag vraiment, xam nga. Mooy loolu moom mooy loolu.
Di nga xas yi ma fi xas.
Wax de.
Daa am ab de rafetal.
Wala dëgg aw del rafetal. Xam nga rafetal dafa am na solo ci doomu aadama, mais tamit sama saar gi moom mënoo rafetal si ñoom, xam nga tax ñoom li sant rek la ñu wax. Te man soo ma jël see li ma wax boo ko dugalul ba ma jëlee damay bañ. Man moom xoolal bu la kenn balaamee, man maa am envie wax li may wax, bu la kenn bu dee pour man bu la kenn balaamee, man maay toog war a yàq gi ne mbëru géej ay défiant lañ, ay dëmm lañ, dañoo soxor. Loolu mënoo ki dara, maa ko wax. Pas yow. Comprends yow da nga sama kër dama interview. Waaw jeex na, waaw voilà.
Man wax loo ma.
C'est simple waaw.
Mais yow da ngaa sikk nag, da ngaa mën a tooñ yow.
Non, man sikkuma.
Ku fukk sikk nag yaa sikk.
Man naa fekkuma, xam nga la ñu naa fekk mooy tey soo ma gisoon may fréquenté beneen bi dëkk Géejawaay, wala nga fekk may fréquenté Balla Gaye, wala nga fekk may fréquenté Guy.
Beneen bi kuy beneen.
Waaw, beneen bi dëkk Géejawaay, xam nga. Xam nga beneen bi, comprendre nga, man fréquenté ba kenn, man ku ma lu ma waay wax dag maa yeb ku commentaire sekk dana koy da nga dégg naa fekk man dama gis man ku ma liggéey tamit yaa xam lijjantiwuma kenn, c'est ma fou de ça, comprendre nga. Xam nga man guy gi laa ñaanal ndam tamit, guy gi moom maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Te barki Serigne Saliou day daan Ada Fass ak ma suul sama ndey, billaahi wallaahi wa taala, barki alxuraan maa la ko wax, bindal.
Kii mooy aada.
Non, dama ne maa la ko wax, damaa waat ci alxuraan, alxuraan laa waat, billaahi wallaahi wa taala, guy gi day daan Ada Fass wallaahi.
Tegal ñu guy gi ay pièces nga yàgg.
Abu yaa ngi fi, maa ngi fi, un jour viendra, laisse tomber, bindal, maa la ko wax, 5 tonnes la ko wax, téye ko bu billaahi wallaahi wa taala, barki alxuraanu karim, guy gi day daan Ada Fass.
Jël bu rëy.
Wallahi la azim, barke Seydina Mohamed, te li ma la wax fu leer naa ko teg, fu leer, comme si que comme dañoo toog ni saak bi nekk sama kanam ak a seetaan. Barke alxuraanu karim.
Ba Ada Fass du la kar.
Barke si ah yow toog ma bangaama la yow bu bàyyi waaye ngay waxi kar waay ah yooyu ñun dem yow man sama waay dépassé naa dimension boobu waaye nekkal ci leneen. Waaye yow barke alxuraan li ma la wax ni loolu am, barke Seydina Mohamed.
Waaw, NMA bi ñu yóbbu mbëri jamono ji ba nga fa dem.
Loolu moom foofu dof la quoi, xam nga. Foofu dof la gaan.
Lamb ji jamono ji yow dafa taxaw sa côté kay.
Non, xam nga tamit nañ wax dëgg Sénégal, xam nga tey boo mënoon boole doo ma boole ak ay saaru ay Laurent ay bu ñooñu dama leen ëpp doole. Da nga may boole ñoo xam ñoo ma gën a soxor. Léegi bu ñu tooyee sama yaxu bakkan léegi man fan laay faju ji abu Sénégal ñun suñ médecin seen niveau yëggagul foofu noonu. Ay yaxu non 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 de bokkul ñooñu seeni coup diisul diis goo xam ne mën na dëgg la, mën na ñoom seen biir mën nañu ko sax mais mën nañu kalaate. Mais abu man ni ma dëkk bi ene tey boo ma boole tey bu ñu ma doon jox combat NMA dañuy xool koo xam ne daf may rey comme dama Fallou Ndiaye defoon combat Ndiaye laa ba ma ko yorlee xaalis. Fallou Ndiaye jox ma daal dem jox ma Ndiaye la xaw ma koy Ndiaye la ma ñëw suñu écrit rek Iba na may xam nga ki ngay jël ma ne ko xaw ma mu ne ma kooku de barke alxuraanu karim dalay rey. Ma ñëw stade taxaw ak ñoom Caatu Yoff, Caatu Yoff ne ma 5 tonnes ki nga jël de am na comme daan suñ écrit keroog ba daan ko ba damm ko. Ma woo Fallou Ndiaye ma ne ko Fallou ki nga ma jox gars yi ne nañ ma mu ne ma na la rey sama xaalis nga yor man lu ma nekku si xam nga aw NMA doy na sëkk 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 yëf dof la billaahi do dama ko seetaan sax. Oh boy, mais ñun suñu médecin yi dañoo niveau àggul niveau boobu ay yaxu bakkan yi dam fa la koy faje muy gis sa zënu bi jege till booy bu fekkee nga sëgg booy abu tamit xam nga ah oui abu booy lii dafa garaaw genou ponkal mu yor tàng boo xam di presque mën na 70 kilos yow ngay dund mu sigg ne la tëll sa yaxu bakkan toj laal sa bët bi abu oh non non abu wax dëgg yàlla ñu lay non non we sama niveau yëgul ko foofu noonu daal au niveau non loolu moom doy na sax gi fi dof la quoi oh non non non. Waaw damay entraîné man damay entraîné waaw.
Mais 5 tonnes ñu dem ci benn combat le 17 ah diggante Zarko ak ki nga xamante ne mooy Diène Diouf Kaïré combat bu bëri coow soog Zarko keroog ci signature xaw na agressé sax Diène ah.
Mais loolu day wax rek loolu dara loolu làmb la day jaay làmb Zarko xam nga moom yooyu lay dund comprendre nga mais xam nga mais Zarko moom xam nga dafa xaw tardé si làmbo. Waaw oui.
Mu tardé ci làmb.
Bëri naa saakees saakees daan ko bëri naa guy gi guy gi daan ko comprendre nga. Diène Kairé tey ñëw mu ñëw may Diène Kairé chance pour bëre ak moom te man jàpp naa ne Diène Kairé moom man Zarko.
Diène.
Waaw dañu bokkul ay qualité ci bëre. Zarko bëri na fukk xut xut ay affaires yooyu mais bëre ba man bënnul ci moom quoi su bëre ba bënnoon bu mu bëree ndomba saakees du demee noonu ci moom bu bëre ba bënnoon guy gi dem ko daane du daane du ko daane noonu man loolu laa gëm te xama te tey barke alxuraanu karim man li ma gis mooy Diène Kairé day daan Zarko waaw loolu laa gis quoi.
Mais yow temps yi xanaa kii nga sëriñu tere xaax.
Non du ma sëriñu tere li ma la wax xam nga.
Temps yi da ngay ñaan wala da ngay li si xaar lamb ji wala.
Non li ma la wax daal abu le 17 yàggatul mais dama ne la Zarko combat bu am pour man amul lu mu siy gagné amul dara lu mu siy gagné amul ci sens combat boobu Zarko amul ci sens dara zéro.
Ñëwal ñëwal.
Waaw yow doo ñu bàyyi waaye dañu bàyyi loolu waaye yow doo ñu bàyyi Ada Fass xam nga dafa am wax.
Wuyul ci tontu question bi la.
Waaw dafa am Waaw dama
Zarko mi daan Ada Fass. daan Mbay Guy gi daan Baye Mandione.
Da nga may déglu xam nga mbër dina ñëw isaat dina bëri si isaat ñëw bu xasee dugg isaat xam nga ci xel mi la lay nekk xel mi day ñibbi moom ñibbi na bu yàgg dem daano ba ñibbi rek lay xalaat loolu day am. Mais comme Ada Fass boo xoolee Ada Fass ak Zarko xam ne combat boobu sa Ada Fass da koo jëlee ak fougue de jeunesse mais kii attiré ko na mu ko war a attiré ci biir ci làmb ji quoi. Waaw comme xam nga loolu day am dafa am combat yoo xam ne xam nga comme mu mel ne Ada Fass bu bëri ay qualifié de combat yi dafa joxe mais combat bu Zarko dafa ci woon xelam 100% quoi entraîné na am na am carénage ñëw na pour assister mais bokkul combat boo xam da nga war a ñëw samp bëree mais Ada Fass boo xool bi mu bëree par ak yi mu teguwaat nga xam ne defuloon combat bi ci xel bi mais pour l'instant nii gëm naa bu ñu bëriwaat du demee noonu. Ah oui booy Zarko.
Mais Zarko ban sens am ci combat boobu moog Diène Kaïré?
Dof dof lu dong. Dof dof lu dong la ci am kay dof dof lu kese amaatu ci benn sens quoi.
Dof dof lu
kese amaatu ci benn sens. Zarko amul benn sens ci combat ma Diène Kaïré amul ci sens.
Du ci doole.
Du tous.
Du ci xeex.
Du dara.
Du ci bëre.
Du tous nga xamal lan abu la desee yàggatul dimanche bi ñëpp desee.
Mais Zarko day ngemb de.
Ah yow pañaak day ngemb waaye nga amal yow bàyyi ñu ci làmb lañ ne.
Mais dama lay dëkk micro lu bari ngay ñaanal Diène Kaïré yàlla ko yàlla may ndam lan moo tax loolu?
Waaw non sama Diène nit ku baax la xam nga Ibi Baba Diaw moom moo nekk sama xarit man.
Baba Diaw.
Waaw Baba Diaw waaw. Dama koy ñaanal tamit journée bi mu jëm la 25 yàlla defal ko si jàmm mooy combat Sokh ak Jackson xam nga. Baba Diaw nit ku baax la nit ku cool la nit ku gentleman. Baba Diaw man moom benn yoon lañ mas a wax. Lañ mas a taxaw wax te mutul une minute. Comprendre nga?
Man moom sax mooy loolu, yaa ngi dégg. Mais dama la nit di nga dund ak moom loo xam wala mu wax loo xam ne daf lay jëriñ. Mais loolu moo tax. Mais jëriñ tam sama gaañ la, def nañu émission, xam nga, mu dugg woote ak sa noble affaire yoo xam ne, xam nga, tey mu woo benn journal woo ko ne ko 5 tonnes dama koy béggee affaire yooyu noonu. Moo tax man tamit dama koy ñaanal ndam. Te barke Serigne Saliou damay jàpp ba set julli jàng Yaasin, xam nga, di ko ñaanal ndam. Te man tamit gëm naa day am ndam. Wallahi azim loolooy am, day am ndam. Fréquenté wu ma ko, def ma ko dara, mais sama xarit la, mais dama koy ñaan te day am ndam. Ah Zarko moom combat bi dof dof rek la jàmm, amatu ji benn lu mu ciy gagné kese.
Dëgg la, dëgg la. Fan yii ma laaj tuuti ci showbiz parce que dañ ko xaw a suivre. Am na coow lu xew ci diggante entre Sidi Diop, Wally Seck. Ci Wally Seck ba mu ne njàpp yaag sa patron yëpp samay doom ngeen. Ñu gis loolu fan yii def benn coow ci réew mi, lan nga ci wax?
Waaw, mais loolu moo am sax. Xam nga Wally mooy papa ñoom Sidi Diop, mooy seen baay. Kul yow ko xam ne boo tëggee li ngay gagné mënta gagné 800 000, kii bu tëggee ay millions lay am. Xam nga bokkul. Xam nga tamit doomu aadama bu mu soxor, bu mu soxor, bu mu soxor. Sidi Diop bu weesul dóor yi muy dóor, toog biir këram def ay studio, def ay single yooyu, amoon lu mu ciy gagné waat. Sidi Diop ab concert da cee mën a gagné 800 000 yu mat. Waaye doonu ba nga ma lan.
Yaa mel ne
Waaye Sidi dëggul waaye ba mag, waaye xam nga lan laa bañ ba gis dëgg ba ko wax bu la wax ay waxu géej ay parcelle, loolu amul. Man ça n'intéresse pas problème, damay wax man ku la xaq wala ko.
Sidi Diop doomu Géejawaay.
Waaye doon fu mu nekkee doomu géej waay.
Yow doomu Géejawaay nga yow.
Waaye bañ waaye.
Drapeau bi nga
Mais danga ma laaj, danga ma laaj, danga ma laaj. Yaa ngi dégg, soo ma laaj dama lay wax li fi nekk. Dama ne la Sidi Diop ak Wally Seck bokkuñu niveau, bokkuñu. Dama ne xam nga ki yor Mercedes ak ki yor 88 mënuñoo bokk si àdduna. Yaa ngi dégg, bu ñu waree tegu ci yoonu tubaab yi, ki yor Mercedes bu ko 88 da ngay ba mu dem mu jàll. Noonu la demee. Xam nga Wally Seck bu ko neexoon mu tas orchestre Sidi Diop ba mu jeex takk. Barke alxuraan, su giseetul yàlla bu ko neexoon ñëpp lay rocce ba Sidi Diop mi seen bàyyi sax day ñëw di aw si Wally bu ko neexoon. Mooy doon bàyyi wala billaahi Wally bu ko.
Mais tey suba ñu yëg ne Ama Baldé dugal na médical nekk dafa blessé ci combat ma Gris Bordeaux. Mais ci ginnaaw loolu tamit ñu gisaat Gris Bordeaux tamit ñu koy toppee fa benn coow bu ci am ci affaire de ay benn xale bu jigéen ne dañ koo cambriolé Gris Bordeaux, dañ koo sàcc ak yooyu et cetera.
Non, Gris moom pour man niveau am dépassé na ay dimension yooyu, ay taxaw yooyu moom man gëwuma ko quoi. Gris ak intelligent bi nekk ma ak moom li mu ñuy imposé ñun waa làmb ak ay bala dee mu ne xaala yàlla nee na. Non, Gris du def loolu, non du def loolu, non gëwuma ko, mu gëwuma loolu quoi. Mais Ama Baldé tamit xam nga koo xal sa taraay bàmmeel wax kul xaq wala kaana muran, xam ne Ama Baldé wérut quoi. Te man loolu laa jàpp ah, ndax Ama Baldé mañ xamoon. Xam nga ba ci combat Modou Lo bi sax boo xoolee nga xam ne Ama Baldé dafa ñëw rek pour xam nga wàcce catu combat bi. Xam nga am na combat, xam nga combat Ama Baldé Modou Lo cat da ko ca topp billaahi combat ba pare ay yées xam nga mu demee noonu. Mais Ama Baldé moom boo bëggee dëgg-dëgg bu dugalee Grisson kenn waru ko balaame, ndax kenn xamu ko si ñàkk fayda, kenn xamu ko si loo xamante ni muy loolu, kenn xamu ko si ay détails. Mais Ama Baldé boo ko xoolee yow nga toog ngay xool Ama Baldé naturellement da ngay xam ne kii ni ko ci li mu war a nekk. Waaw, te xam nga te ndaanaan du teg la ñaari défaite quoi. Waaw, ndaanaan du teg la ñaari défaite. Te Ama Baldé war naa mën a dem defaru ba jekkaat, xam nga faju ba wér ñëw nekkaat, ndax lamb Ama Baldé lamb da ko dafa des ay millions yu bari ci lamb. Ama Baldé dafa war a bëri Siteu, Ama Baldé dafa war a bëri Reug Reug, Ama Baldé dafa war a bëri Franc, Ama Baldé ay combat yu bari mu ngi koy xaar. Mais combat yi la koy xaar mooy mu ñëw daan Gris Bordeaux, pas muy ñëw di bëri Gris Bordeaux ci yenn dimension yi ay nii. Non, yooyu duñ ko baal. Ama Baldé bu tëb fii xool gis nga gars yi dañu ko bëgg bëgg bu ñëwoon Gris Bordeaux daan ko gars yi ba ko. Mais oui, Sambeeru teg la ñaari defet.
Mais coow li am diggante Siteu Balla Gaye, ñi ñu naan Siteu Ama Baldé, mais est-ce que Siteu Balla Gaye actuellement ñor na instant yii?
Non, man moom su ma doon su fekkoon man maay tëgg te ma nekk amateur ak làmb ji mën a soxla mooy Siteu Ama Baldé laa gën a soxla man. Siteu Ama Baldé loolu amul làmb njërndeem la. Loolu làmb la, loolu moom làmb magul loolu. Balla Gaye 2 war na mën a xaar Eumeu Sène Sa Thiès, bu fekkee Eumeu Sène dafa daan Sa Thiès mu ñëw jël Sa Thiès, bu fekkee Sa Thiès dafa daan mu ba ko. Balla Gaye dese na ay adversaire, Boy Niang Modou Lo xaar war na fa xaar.
Ba beneen combat royal.
Waaw, wala Tapha Tine mu ngi fii. Mais la moo tax wala damay laaj la moo tax Tapha Tine gars yi waruñu mën a bëri mu combat royal? Balla Gaye 2 war na mën a may Tapha Tine saas.
Revanche kay moom.
Ñun ñëpp nee nañ pare na, waa géej waa gépp ñoo taxaw ne Balla Gaye 2 pare na, na may Tapha Tine saas. Tapha am ndil Moustapha Gaye temps ay dóoram la te da cay nekk. Balla Gaye 2 bu daanaate am ndil Moustapha ñoo xam ne mu ngi ci.
Revanche dañuy bëri.
Ah waaw, na moom na ko may saas rek. Am ndil Moustapha am dof la de.
La am na ay dof di ree la looy ree?
Non, Moustapha am dof la rek. Mais Balla Gaye 2 daal gars yëpp.
Tapha Tine daa mun dara ci Balla Gaye.
Waaw, léegi nañ ko may, na ko mayat.
Balla Gaye mii ndaanaan la de. Ma gis Balla Gaye mii ma gisaat nii.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la, waaye xam nga.
Bàyyi xale ak làmb.
Waaye bu jëlee am ndil Moustapha nag combat confirmé ngi noonu, combat confirmation total mu ngi noonu. Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 xol jëlal Tapha Tine rek, loolu mooy làmb ci xol nga woon waa Guédiawaye ne c'est celui-là, jëlal Tapha Tine nga duma ko daan ko comme ni nga ko defoon, jël ko. Am ndil Moustapha bu jëlee avance bi jëlal jëlal am di Balla jël ko.
Loolooy làmb ji. Amdy Moustapha Balla Gaye 2, loolooy làmb ji, loolu laa bëgg man. Loolu bëgg naa ko.
Mais yow lan la lay wax di
Amdy Moustapha, wuy ma ngir wuy ma, maa ngi ñaan waa Sénégal, Amdy Moustapha ak Balla Gaye 2, combat dàqu ko.
Combat de face.
Combat confirmation pour Balla Gaye 2 mu ngi noonu waaw. Na ko jël rek.
Dina yomb.
Ah, yàlla taxaw ak jàmm rek. Ay Amdy Moustapha, yàlla combat bi taxaw.
5 tonnes daal, barki sëñ 5 tonnes amul. Combat Amdy Moustapha Balla Gaye muy réeree am gi rëy gii.
Sama boobu laa bëgg ko.
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Waaw, Amdy Moustapha Tine.
Moustapha Tine. Billahi abu, combat Balla Gaye 2 Amdy Moustapha lu neex a ngi noonu abu.
Waaw, lambi kese la de.
Si mais combat bu isaan combat mu combat njërmeen dëgg mu ngi noonu. Amdy Moustapha Balla Gaye 2, non, combat bu abu, combat bu neex a ngi noonu. Waaye comme nee nañ ñun ñëpp nee nañ Balla Gaye 2 pare na, mooy combat confirmation ci Balla Gaye 2, loolu koy kese la. Moo ko daanoon, war na ko mën a may sens combat confirmation. Ñun dañoo bëgg loolu. Balla Gaye 2 mayel sens Amdy Moustapha, dégg nga waaw. Ah mais da koo mën a bañ, mënu ko bañ, Amdy Moustapha da mën a bañ.
Balla Gaye lamb de.
Non, Balla Gaye crème mu làmb la.
Serigne Touba mooy lamb.
Balla Gaye bu waroon a bëriwaat tey tey ñëpp dëkk bi yëngu. Waaye jël Amdy Moustapha rek ngir yàlla, xoolal jël ko luñ dafay jëlal, jël Amdy Moustapha waaw.
Jërëjëf 5 tonnes, jërëjëf Babacar. Waaw, li amal ci jeex na, di bàyyi mu tàggatoo ak mbokk internet Actubuzz TV. Jigéen de saa yu ma ñëwee jël ko rek mu waxati waxam yi waaw.
Di sant ñëpp, di sant Serigne Massamba borom kurus, xam nga Serigne Massamba ko baax la, xam nga borom kurus te mu dëkk Pikine, xam nga tali bu mag, moom nit ku baax la quoi. Serigne Massamba borom kurus moom sama xarit la, dama ko bëggal sama bopp, xam nga moom daf may jàppale, nit ku baax ngi noonu daal. Serigne Massamba borom kurus, man 5 tonnes sa taalibe maa ngi lay xam nga waaw, maa ngi lay saxuwaat ñaan di la gën a dénk sama bopp, xam nga di la wax daal ñu ngi sa ginnaaw. Di sant Keba Kanté, Keba Kanté nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal jàmm ak fépp fu mën a nekk moom Keba Kanté, xam nga di ñaanal Kanji borom TDR.
Waaw, Kanji.
Waaw, Kanji nit ku baax.
14 jëm.
Ah, dafa tëgg la 14.
Waaw.
Waaw, Kanji moom, Kanji lu mu dugg rek ñu ngi si
Fils de Balla ak Lac Rose.
Waaw, loolu làmb la. Kanji moom lu mu bëgg rek day am quoi, yàlla na ko si yàlla defal jàmm moom Kanji, ndax Kanji nit ku baax la, nit ku modéré la, xam nga. Di sant sama benn xarit ku ci mel ni Birama Diouf, xam nga borom Yoof, xam nga di sant waa këram yëpp, mère Yacine ku ci mel ni Rugi, ku ci mel ni ñoom Mami, ñoom Mohamed, waa Yoof gépp maa ngi sant Birama di ko wax yàlla na ko yàlla defal jàmm fépp mën nekk quoi, comprendre nga. Di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, di sant Serigne Boub, xam nga dafa ma may clim temps yi, xam nga mooy loolu, may na ma clim, xam nga clim bu jar 175 000. Waaw, ne ma le 10 bi di ñëw, ma ñëw ma may ma frigo bu mag bu def 6 toral barke alxuraan. Waaw, di sant ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di wax xam nga Sahel, waaw, di wax noonu daal, sant daal waaw.
Jërëjëf 5 tonnes.
Waaw.